Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a janloo ci ak ñun di ñu bàyyi xel ci alazatouba.com, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyooti nag, di leen gërëm ci taamu gi ngeen taamoo ànd ak ñun. Waaye amati mbégte ci ànd gi ñuy ànd ak yéen ci suñu jataay bi nga xam ne moom la ñu jagleel jaar-jaar yi mag ñu baax ñi, ñu di ko wax Greffe Fugueuse. Di jataay boo xam ne saa su ne dinañ ci tànn jëmm joo xamante ne bii jëf na lu mat a waxtaane, lu mat a fàttaliku, ngir ñi nga xamante ne bii ñoo koy roy mën a xam fu ñuy teg seen tànk, waaye xam itam li nga xamante ne bii liggéeyal na ko àdduna, waaye lislaam, rawatina ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag tax na tey jii ñu leen di nuyoo fu am solo foo xam ne nii mat nañu xam seen taarix, mu di njabootug Darmanko. Ndax bëri na lu ñu dégg baat boobu te xamuñu lan moo ko waral, waaye nan la ñu jëflante woon ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag buñ ko waxee, xam ngeen ne danañ ci jukki Serigne Ibra Dior Amar ak njabootam, te mënuñ ko wax te waxuñu Serigne May Amar mi nga xamante ne bii moom itam am na liggéey bu am solo bu mu def, di koo xam ne suñ borom baaxee na ko mu jamononte ak Serigne Touba, waaye Serigne Touba am lu mu ko baaxee ba ci Serigne Ibra Dior Amar moom nga xamante ne bii itam bokk na ci ñi fekk ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba foofu ca gànnaar. Ngir gën a xam loolu lépp nag, dañ ci ànd ak Serigne Bassirou Amar, moom itam sët la ci Serigne May Amar, dina am lum ñu ci leeral.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم، سبحان ذي البقاء والمخالفة، من خاد لي أمنا بلا مخالفة، ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mor Joxaane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di rafetlu yitte ji nga xam ne moom ngeen di dox ci ëttu këru Sëriñ Tuubaa yi, di gëstu taarixu mag ñi ak seenum njàngale, lépp rek ngir ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yoon wi mën a jàng ci ñoom ba amee ay njariñ. Ni nga ko waxee nag di lu am solo, tey ngeen nekk ci ëttub kenn ci mag ñooñu taxawoon ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di Sëriñ May Amar. Li nga laaj ci taarixam nag yomb na xamle, ndax ku bokk ci njaboot goo xam ne seen taarix dafa bàyyikoo ci ansaar yi nga xam ne ñoo nekkoon Medinatul Munawwara, moom Sëriñ May Amar. Ndax bu ñuy wax taarixam dañuy cof tuuti rek ca fa nga xam ne fa la bàyyikoo ci ansaar yi, wàcc si nag ba ci ñi nga xam ne ñoo di darmanko yi, sooga agsi ci moom. Ansaar yi nga xam ne ñoo nekkoon Médine te teer woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofee la bàyyikoo. Wax nañ ne ku ñuy wax Abu Ayub Ansaar moom moo nekkoon maami darmanko yi ca Medina. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyikoo na fi ak yenn saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a wuutu, lislaam ji am noo xam ne noonu la tëddee. Ginnaaw ñoom lislaam moo leen masa ñor, diine moo leen masa ñor, ñu ne nañu def ay tukki. Loolu moo leen jële Médine, ñu jaar Yemen, jaar Mauritanie, ba dugg Sénégal ci bëj gànnaar bi, dal dëkk bu ñuy wax Jéemul. Foofu la darmanko yi njëkk a duggee ci réewum Sénégal. Maam ju ñuy wax Muhammadul Amin moo fa njëkk a nekk. Ginnaaw ba mu wàccee ab liggéey, ñu denc ko foofee ak njabootam Di wéy fépp foo xam ne nekk nañ fa ci biir diiwaani réew mi, rawatina foofee ca Kajoor, ba jamono fekk leen fa mu xaw a xumb, po mi xaw a dugg, ndax ñoom fu ñu nekk daara lañu fa yor. Ñu tuxoo foofee dem dali feneen, sanc fa sanc bu yees ngir mën a yar njaboot gi ci wàllu lislaam. Loolu moo leen yóbbu gàdd yàll, loolu moo leen yóbbu dëkk bu ñuy wax Njaarnde. Njaarnde nag dëkk boo xam ne siiw na lool ci Sénégal, di dëkk boo xam ne mën nañoo wax ne université la, ndax bari na boroom xam-xam yoo xam ne ci réew mi ñu ngi leen di tudd, jaar nañ foofee ca Njaarnde di sàkk wàllu xam-xam. Ku ñuy wax Sëriñ Moor Gumba Binta Amar moo fa nekkoon, doon fa yar njaboot gi, amoon fa ak njabootam goo xam ne ku ñuy wax Sëriñ Bayti Ndongo Joor ca la bokk, ku ñuy wax Sëriñ Mama Joor ca la bokk, ku ñuy wax Sëriñ Paate Joor Amar ca la bokk, ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Joor Amar ca la bokk, ku ñuy wax Sëriñ Omar Amar ca la bokk. Waaye Sëriñ Ibrahima Joor Amar moomu di kenn ci njabootam, moom moo meññ ki nga xam ne moom moo di Sëriñ May Amar borom bis bii. Sëñ Ibrahima Joor, ginnaaw dañoo bëgg a xam Sëñ May Amar, ci moom la ñuy yem, ndax bi nga xamee ne Maam Gumba Binta mi ngi Njaarnde, ku ñuy wax Sëriñ Mama Joor di kenn ci njabootam dafa demoon Ndar, fa la daan dem, daan fa yaxantu, daje fa ku ñuy wax Maam El Hadji Malick Sy, ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, ab taxawaayam ràññee ko lool ci lislaam. Ba mu dajee ak moom, xamante ak moom, wala rente ak moom, ñu jaxasoo ñoom ñaar, mu ne ko bis dana ñëw danaa la seet si fa nga xam ne moom moo di Njaarnde, seet si sa wayjur, ndax xam naa ne yow mii kat fu baax nga war a bokk, ndax gis na ci moom yarub lislaam, gis na ci moom yarub diine. Kon Maam El Hadji Malick loolu moo ko indi Njaarnde. Borom Tuubaa itam ku baax ki dafa amoon kóllëre gu doxoon digganteem ak sëñ Gumba Binta Amar, moom it jàpp bis dem seeti sëñ Gumba Binta Njaarnde. Ci benn bis la ku tedd ki Cheikhul Khadim bokk jotaay ak sëñ Gumba Binta Amar ak Maam El Hadji Malick Sy foofee ca Njaarnde. Kon ñoom ñaar daje nañ foofee ca Njaarnde, bokk fa julli ñaari waxtuy farate yi di waxtu timis ak gee, ñoo ko bokk julli foofa ca Njaarnde. Ginnaaw daje nañ fa nag, biñ demee waxtu tàggoo jot, sëñ Gumba Binta dafa séddale ak njabootam, dafa jël ku ñuy wax Sëriñ Bayti Ndongo Joor Amar ak sëñ Paate Joor Amar jox ko Sëriñ Tuubaa, jël ku ñuy wax Sëriñ Mama Joor Amar ak Sëriñ Ibra Joor Amar mii jox ko Maam Alaaji Malick. Kon ñu déggee ci ne sëñ Ibra Joor Amar moom dañ koo féetale woon ak Maam Alaaji Malick Si, te moo ne kon mi ngi mujjee ci ëttub Sëriñ Tuubaa. Kon am na lu ko indi ci ëttub Sëriñ Tuubaa. Kon faaw ñu leeral loolu tuuti rek soog a ñëw ci Sëriñ May Amar. Li ko indi ci ëttub Sëriñ Tuubaa nag, nee nañ werde bu mu yoroon di werdu Tijaan sori woon na ci lool. Wax nañ ne daana ko werde bu daan baagan di dem ak a ñëw, bu demee ba dëpp Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dana ko dogaale, jox ko loxo, sant ko, gërëm ko, ndax fi mu toll ci werdu wi nee na kenn mësu ko fee toll. Moom nag da daan jëngu ci mbirum listixaar, daana listixaar lu baree baree bare bare. Bis nee na muy listixaar guddi, Cheikhul Khadim nekk ndox wër ko, mu xam ne kon moom ku war a dem ci Serigne Touba la. Noona kon rek fekk itam magam yi ñuy wax sëñ Paate Joor doon ko soññ naan ko ñëwal ci sama sëriñ bu baax bi, ñëwal ci sama sëriñ bu baax bi. Noona kon rek la xamee ne moom ku war a dem la, mu daal di laxas nag. Wax nañ ne ma nga fekk sëriñ dëkk bu ñuy wax Njaañ, fa la jébbuloo. Ñu bari dañuy yaakaar ne moom ma nga jébbuloo gànnaar, waaye Njaañ la jébbuloo. Ginnaaw bi nag li waral yoonu gànnaar bi mooy daf doon ziyaare ci ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, moom Cheikh Ibrahima Dior. Ba muy jógee ci réewum Sénégal di dem gànnaar, daf doon dox di dox di dox, coono yi metti lool, mu jànkonte ki jafe-jafe yu tar lool, ba wax nañu àgg na ci sax tële mënatu la dox. Mu raam ba toog ci genn garab, xam na ne ku tedd ki mi ngi koy gis, yëg na aw yoonam, mu toog ne naa bind ay bayit, daa def tawasul ci moom, suñu borom xeetali ko. Bayit yi nag dama ciy wax ñaari bayit rek ngir barkeeloo ko ci xasida gi. Muy fa mu toog la daal di bind ne: yaa cheikhana yaa ahmadul mbakiyu Yaa man tafuuxal jila yaa waliyu, yaa man tanuuru xalbu man taallaxa bikum li wajhi dil jalaali mutlaxa. Ba ni xasida gay jeexee ca jeexintal ba fala ne yaa cheikhana yaa xutbana yaa nuurana ajib duaana wa amin rawana. Fi mu daanelee bay jël ak naar aksi akub gileemam, mu waxaale ak moom ne ko damaa bëgg a dem gànnaar ci Sëriñ Touba. Mu ne ko mën naa la faa yóbbu, waaye da nga may fay nangam. Mu ne ko am naa fa mag ju ñuy wax Sëriñ Paate Joor Amar, bu ñu yeggee li nga laaj dana la ko jox. Ba ñu yeggee noonu la ko Sëriñ Paate defee, Cheikh Ibra Joor daal di yegg ci Sëriñ Touba ziyaar ko. Ba mu ko ziyaaree ku tedd ki yéemu ci lool, ne ko xool yaram wi ni mu daggee ak coono yi mu jànkonteel ak mbubb mi. Mu ne ko nii nga mel ni sama jëmm ji rek a tax. Mu ne ko Mbàkke jaral nga ma lu ko ëpp. Mu ne ko kon nag danaa la defal loo xam ne yow itam dana law ba ci sag njaboot, loo xam ne du yem ci yow képp, waaye dana law ba ci sag njaboot. Dégg nañ ne fa la ko joxee yaddun mu barakatun, maanaam barke boo xam ne lii muy yëngu tey njaboot di ci yëngutu, muy lépp lu ñu ñaan ci wàllu wér-gu-yaram suñu borom defal leen ci tawfeex. Nee nañ foofee la ko toppee ci jamono Cheikhul Khadim Khadim Rasul. Kon kooku mooy wayjuru borom bis bi di Sëriñ May Amar. Sëriñ May Amar nag mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, wayjuram mi ngi ko tuddee Sëriñ Touba la ko tuddee. Ci sëriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ëttu Sëriñ Touba la bokkoon. Sëriñ yaa fa bari woon lool, ba tax moom ñu koy dàkkantale ci wayjuram bu jigéen di soxna May Amar, ñu naan ko Sëriñ May Amar, waaye moom ñu ngi ko tuddee Sëriñ Touba, muy Sëriñ Touba Amar. Bi muy dem ci Sëriñ Touba moom sëñ May njaarnde la dalee am njàng. Bi mu dalee am njàng njaarnde, wax nañ ne jaar na ci ay daara yu bari, waaye alxuraan ji xaw a tëcc ci moom. Ñu wax ne moom moo jugeel boppam ca daara jam nekkoon, dama fekkil boppam Sëriñ Touba ci njaarim. Ba mu yeggee da koo nuyu, mu ne ko ana kooku, mu ne ko mën a Sëriñ Touba Amar. Ba mu ko nuyoo sëriñ bi laaj ko, mu nettali ko, mu wax ko foo toll ci téere bi. Boobu ma nga toll suratu Yaasin ca aaya ba ñuy wax wala xad adalla minkum jibilan kasiran afalam takunu taqilun, foofu la tolloon. Sëriñ bi daa di jël ab téere ci téere mi alxuraan, tijj ko taf ci ab dënnam, tijjiwaat ko tafaat ci ab dënnam, jox ko ko ne ko nanga ko xereñe. Daa di woo ko ñuy wax sëriñ Abdou Gaye ca njaareem, boole ko ak moom ne ko jàngal ko alxuraan. Waaye wax nañ ne sëñ May Amar diir bu gàtt la fa def mokkal téere bi. Kon xar baax ku tedd ki dafa dugg ci mokkaluk alxuraan, mën nañu wax ne kon da koo sol alxuraan ji. Ba mu fa bàyyi ko itam nag daana liggéeyal ku tedd ki ci toolam yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofu. Wax nañ ne bis sëñ May nekkoon na ci waar wi di bay ci toolu sëriñ bi, ku baax ki defaral boppam kafeem ne ana sëñ Touba Amar, ñu ne ko man ca tool ya, mu ne jox leen ko kafe gii mu naan. Bañ ko ko indeelee mu naan, bi mu wàññi ko ci tool yi daje na ak ku ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall, mu koy gàttandu. Ndax ku xam Sëriñ Touba, xam Cheikh Fall ak bëggam ci Sëriñ Touba, xam ni mu bëggee ku liggéeyal Sëriñ Touba, daf koo gàttandu. Dégg naa daal di koy jël yëkkati ko ba ca kaw, mu daw ak moom ci ñeenti xibla yépp, daal di koy teg ne ko ndongali yaa ko muus, xam naa ki ngay liggéeyal te xam naa lam na cay fay ëllëg. Daal di génn ñetti dërëmi nguur daal di koy jox addiya, ne ko addiya ku baax ki. Kon jaar na foofu ak Cheikh Ibra Fall ci liggéeyub Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Yaakaar naa kon sëñ Mor loolu mën nañu jàpp ne bokk na ci taarixu sëñ May Amar fa mu bàyyi koo ci ansaar yi, waaye juróom sëñ Ibra Joor ba ni mu àgg ci Sëriñ Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëf sëñ Bass, mu nekkoon jëmm joo xam ne nemmiku nañ lu bari loo xam ne liggéeyal na ko sëñ Touba, ni nga ko waxee ci jamonoy ku tedd ki, waaye daanañ teewee itam njabootu sëñ Touba gi ni mu daan jëflanteeg ñoom ba ci këram gi ci Mbàkke sax am na doomi sëñ Touba yoo xam ne man mii di wax ak yow lu ma teewee la, fekk nañ ma fi ngir jëmmam jooju tax leen a jóg.
Jërëjëf sëñ Mor, loolu dëgg la, muy digganteem ak njabootu Sëriñ Touba gi diggante bu rataxoon la. Doomi sëñ May ji ñuy wax sëriñ Mama Amar dafa demoon ziyaare ji ku baax ki ak Cheikh Salih Mbacké, yàlla suñu borom dolli ay leeram taas ci barkeem. Bu mu ko ziyaare jee mu ne ko yéen day seen kër googu fanaan naa fa ñetti guddi. Kon sëriñ Saalihu amoon na wëlëre wu yaatu diggam ak sëriñ May Amar, ba ci tawatam ji nga xam ne sax moo ko mujj dal.
Sëriñ Saalix Mbakke yónnee woon na ci sëriñ Mama Amar moomu ne ko dafa am lu Sëriñ Touba defoon ci yéen, ndax Sëriñ Saliou ku fonkoon mag ñi la, ku fonkoon magi Sëriñ Touba yi la. Fépp sëriñ masa def dara, Sëriñ Saliou Mbakke daana sàmm kóllëre googu. Ku ne xam na ne doomi Sëriñ Touba lu ne mën na koo fajal boppam, waaye ngir barkeelu ci liggéeyu mag ñi moo waral Sëriñ Saalix Mbakke yable woon ci sëriñ Mama Amar moomu ngir mu defal ko ay ñaan. Sëriñ Mama defal ko ko ba sëriñ bi barkeeloo ko. Loolu itam li ko waral mooy daf doon sàmm digganteem ak sëriñ May Amar moom yi. Ku mel ne góor Yàlla Cheikh Mourtala Mbacké itam daawul jóge ci kër gi, moom dafa daan ñëw lu baree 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 bari. Waaye ki nga xam ne nag moom lañ ci gën a takk, te sëñ May daana wax ne àdduna ñaari xarit la ci am, muy sëñ Abdou Khadir ak sëñ Ibnu Amar. Sëñ Abdou Khadir moom dafa jaxasoo ak moom lool lool sax. Am na bi sëñ May Amar jóge ci toolam yooyu ñuy wax Nabadi Taïf Njaarnde, ba mu fa bàyyi ko jaar kër sëñ Abdou Khadir doon ko nuyu ak a ziar, ba mu fa jaaree fekk sëriñ bi nekk ca biir, mu daal di jawal si waat ci këram continuer ñëw. Waaye bi sëñ bi génnee ñu ne ko sëñ May Amar jaaroon na fi, dafa daa taal otoom fekk si ko ci këram gi ci Mbàkke. Nga xam ne sëñ May daa yegg si rek toog tuuti, sëñ Abdou Khadir yegg si. Nga xam ne ñoom ñaar si boo dee xool seen ñaari bis yi soreewunu, kii 3 fan ci tam xarit, kii 17 fan ci tam xarit. Boo xoolee njabootu sëñ May Amar gi ñu ci bari ñu ngi leen tuddee njabootu Sëriñ Touba gi. Boo dee xool yi ko tàmbalee si Modou Moussa ba ci Cheikh Modou Mourtala Mbacké, tur woo soxla ci kër ci njabootu Sëriñ Touba gi rek yu ci bari mi ngi ci biir kër gi. Loolu tamit day firndeel ne amoon na diggante bu rafet diggante ak njabootu Sëriñ Touba Xaadim Rasul gi. Ku ci mel ne itam waa Daarul Xuddoos, ndax fa la féetale woon boppam, ndax way juróom Sëriñ Ibra Joor këram gii nekk ci Mbàkke Bawol, Sëriñ Modou Moussa moo ko rëdd ci tànkam ne ko dama bëgg nga jege raay bi, bis bu ma jógee njaareem jaar ci saxaar gi taxaw ci gaar bi woolu la ñu diisoo waxtaan ma soog a wéy. Bu ma jógee Touba jëm njaareem, bu ma yegsee ci gaar bi taxaw woola ñu waxtaan diisoo ma soog a dem njaareem. Loolu moo indi këram gi fii ci Mbàkke, loolu moo tax moom mu faree ci Mbàkke. Ginnaawam nag Sëriñ Amar dafa sàmm kóllëre googu diggam ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, diggam ak Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, diggante bu yéeme la woon. Sëñ Maam Gumba Amar mi fi nekk itam noonu la ko wéyale ba ci Sëriñ Moussa Mouhamad Mbàkke mii. Kon ñoom topp nañ kóllëre gi nga xam ne moom moo doxal seen diggante ak waa Daarul Xuddoos. Yaakaar naa itam loolu lu ñu ràññee la ci diggam ak njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi.
Mel na itam ku amoon yërmande ci mbindeef yi la, ndax ci wàllu saafara ay tawat, wàllu yëkkati ndimbal di leen ko jox, waaye tamit wàllu tarbiya ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu tool yi tamit daana def lu mel noonu.
Loolu damay mën nañoo wax ne sax moom mooy mission bi mu doon dox si ci àdduna, ndax moom daf doon liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, daf doon liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ndax wax naa la léegi ne la Sëñ Ibra Joor dafa am lu mu jëlee ci borom Tuubaa, muy barke boo xam ne ku tedd ki defal na ko lu mu ñaan suñu borom ci wàll woowu mu may ko. Loolu itam bi moom bindoon na ay téere lasaraar yoo xam ne danaan nangam ak nangam soo ko boolee day faj nangam, bindoon na ko. Waaye Sëriñ May Amar ci boppam am na loo xam ne moom moo ko jëlee boppam ci Sëriñ Tuubaa ba moom yooyee sax xëy na dégg naa ñu ne mosu koo jëfandikoo. Ginnaaw ku tedd ki Alxuraan la ko boole lool, te ba mu koy ñaanal ci njaareem boo ñëwee di ko diis di ko tawat mënta ñàkk bind jox la ne bu ñaanoon rek sa aajo ju faju, waaye faaw mu jël kayit boo xoolee di barkeelu ci Alxuraan ji, boo xoolee lu baree bari ci kayit yi ay Alxuraan lay doon, mu jox la ko sa aajo faju ci wàllu googu. Te nag bari na ñoo xam ne dajal nañ réew mi ci ay hôpitaux, dem nañ fu nekk seen jàngoro te saafarawu, waaye boo dikkee ci moom teewe nañ ba tàyyi wala nett nañu ba tàyyi ñu ne ñu dégg nañ ku ñëw ci moom ne ko sama biir bii day def na ci man ay ati ati at, dem naa ci fu ne, waaye fa nga toog ba la joxee lam lay jox ba nga génn la ngay génn ci sa biir foofu ngay tàqali ko ak moom. Kon loolu ak may la, waaye du benn xam-xam boo xam ne da nga koy jàng ci école wala dara, loolu ak may lay doon. Waaye itam ni nga ko waxee ci wàllum yërmande, da ngay gis koo xam ne dafay bàyyi ko fa mu bàyyi ko ñëw ne ko dama tawat tawat sàngam, mu defal la saafara, nga yëkkati weexal jox ko, boo génnee ba ci biti yónniwaat gone ne ko nel sëñ bi na ma dimbali ci paas, mu yëkkati lu ëpp la nga ko joxoon joxaat la ko ci wàllu paas. Nga xam ne kon kooku lam doon def suñu borom la ci doon seet, da ci doon liggéeyal Cheikhul Khadim Xaadimu Rasuul. Man net la ci lenn muy Sëñ Ibra Joor Amar ci jamonoy tubaab bi, Am na bis ci njaareem tubaab bi seetlu ne moom li muy faj ci ay doomu aadama dafa ëpp li hôpital yi faj. Ñu ñëw seet, tubaab dafa sérieux. Ñëw seet si ko yow mii kat dégg naa ñu ne li ngay faj ci ay doomi aadama dafa ëpp li tubaab yi faj. Dañoo bëggoon nag bindal la wenn kayit woo xam ne état français moo la koy reconnaître, weer wu jot ñu compal la dara jox la ko muy ab salaire. Nga xam loolu bu wéyoon ba léegi njaboot gi dañuy wéy loolu ci état bi, dañ koy signé. Waaye daf leen wax ne leen lii may liggéey Yàlla laa koy liggéeyal, dama ciy jaamu sunu borom. Tubaab bi ne kii dafa wérut, ndax lu mel noonu ko ku ñëw di la ko defal nga delloo ko, am na lu manqué ci yow. Waaw, kon loolu tamit day mel ne ci lim doon liggéeyal Yàlla ci affaire boobu ci la bokkoon, maam ci ñaan ci la bokkoon. Am na bis man mi am na lu ma ci dund loo xam ne dama am sama xarit bu nekkoon Ndoyeen, quartier Ndoyeen, Adama Siin lañ koy wax. Ma demoon seeti ko, mu nuyoo la ma ak waajuram. Ñoo am genn góor guñ fa fekk. Biñ ma nuyoo ak moom ñu ne ko kii Amar la sant. Mu ne moom foo dëkk? Ma ne ko sëñ Amar. Góor ga ne ma sa maam jooju day am na loo xamul ci moom. Bindal na ma téere boo xam ne mi ngi nii ma takk. Dox naa ba ay xaaju guddi, waxtu woo xam ne waxtu dox, am jëmm ju ma dogaale joo xam ne yorul tànki nit, daal di ñëw bëgg a siif sama téere, ma xëccoo ko ak moom. Bi ma ko gañee mu ne ma bu du woon ak téere bi nga takk danaa la def lu ñaaw. Téere boobu nee na maam si moo ko bindaloon. Kon yooyu ay may la yoo xam ne ku baax ki moom moo leen ko jagleeloon, dañ ci doon liggéeyal Yàlla. Ci wàllu tool yi itam am na tool yu ñuy wax Taïf Njaarnde di Naba, foofu la daan yere dongo yi ba mu koy doog a sanc métti woon na lool. Dégg naa wet googu ko fa mas a sanc rek, dégg naa ña fa nekkoon daanañ la fitnaal ba nga dem. Ba mu fa njëkkee fanaan ak guddi nag, dégg naa la am jëmm ju ñëw daw la fasam ba agsi, fekk moom mu war ci fasam di doxantu ci kaw ci tool yi. Mu ne ko ay sëñ May, yow de dama laa rus, waaye na la leer na fii nga ñëw day ku fi mës a ñëw rey nañ la wala nga dellu fa nga nekkoon. Yow nag bëgguñu laa defal, waaye bay boo nga jël say bagage te dellu. Dégg naa dafa wàcc fas wi, summi aw dàllam, teg tànkam ci suuf ba marqué. Mu ne ko sama tànk ngi noonu, tàmbaleel bismillah. Ba nëga ni donga yaa nga foofa ca tool ya di liggéey di tarbiyewu ni ko mag ñi daan defe ci seeni jamono, noonu la ko defee ak donga yi nga xam ne ñoo mas a topp ci ginnaawam. Ba fi mu toll nii macha allah, képp ko fa génne rek suñu may amul benn dongo bu génn ci daaram ba pare di taxawaalu. Dongam yépp macha allah koo ci gis rek ñu ngi ci liggéey yu am solo, am nañ yar bu am solo, fu ñu mën a dem mën a jaxasoo nit ñi, tubaarkàlla macha allah.
Jërëjëf sëñ Bass, xanaa poñ bu mujj bi rek mooy soxal nag bis bi nga xam ne moom la ñu ko jagleel, cosaan leeg wàllu dundalin wi.
Waaw, bis bi day bis bu yéeme la. Muy sëñ May Amar daf daan wax ne dama bëgg a barkeelu ci bisub Serigne Touba bi. Moom daana wax ci làmmiñam, dama bëgg a barkeelu ci bisub Serigne Touba bi. Te loolu boo xoolee bis bi nga xam ne ci la Xaadim Rasul tànnee dëkkaale ak boroomam, boo ko nattee ak bisub sëñ May Amar bi ñaari fan wala benn fan moo dox ci diggante bi. Nga xam ne tey la bisub sëñ May Amar bi di 17 fan ci wutam xarit, bisub ku tedd ki di fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent. Kon lam doon wax naan dama cee bëgg a barkeelu feeñ na ci bisam bi. Nga xam ne mbir yu baatin la yoo xam ne ñoom ñoo koy tànnal seen bopp. Bis bi itam moom sëñ May mi ngi fi bàyyi ko woon ngoonuk tam xarit la fi bàyyi ko, waxtu tàkkusaan xabaar bi siiw, ñu fanaanal ko ba ci ma Ashura gi, ñu soog koo denc foofee ca Touba ca wetu waajuram sëñ Ibrahima Dior Amar. Xoolal at mu jot su bis boobu dellusee ñu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, di taas ci barkeem, suñu borom defal nu ay xéewal. Bis bi nag yaakaar naa loolu mooy taarix bi, muy bis boobu la ñuy fàttaliku ci moom. Waaye itam bu bis bi yegsee itam njaboot gi fépp fu ñu mën nekk ci Sénégal fii la ñuy daje ci Mbàkke Bawol di jàng alquranul karim, di durus xasiida, di zikar ak shukur ba ngoon ñu seq ay jotaay waxtaan ñaax taalibe yi ci li nga xam ne moom moo di njàngalem Serigne Touba te mooy lislaam. Bu ko defee sëriñ bi soññu leen ñu mën a yeewee ko ba déwén, ñu mën a saxal seenu taalibe, mën a saxal seenu njulit. Loolu mooy cosaanu bis bi ak sababu bis bi. Sëñ Mor, xanaa di sant bu baax a baax rek, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu boroom defal leen tawfeex ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ci jëwrinam yi nga xam ne dañoo àndoon ak moom liggéey Barke boobu nga xam ne moom la ñu amee ci moom, suñu borom sedd leen ci lu baree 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 bari ba li ngeen yéene ci jumtukaay bii nga xam ne suñu borom moo leen ko dénk, ngeen am ci lu kawe seen njort. Nuyu delluwaat di nuyu bu baax xalifab sëriñ May Amar di sëriñ Maam Gumba Amar, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci ni nga xam ne noonu la uufee njaboot gi ci dal gi ak yaatu gi ak lewet gi. Suñu borom gën koo dëgëral, dolli ko ay tawféex. Ci jotaay bii nag sëñ Mor, ñu fiy ziar sunu mbokk yi ñu xam yi nga xam ne moom la ñuy seqal jotaay bi, sëriñ Mbàkke di waa kër sëriñ Bachiru Xuja Jeng, waa xawlu, waa kër sëriñ Baara. Wax dëgg yàlla di sunuy kilifa, at mu jot mu ñëw di bokk ak ñun jotaay bi, nu koy ziar bu baax, di ko ndokkeel ci bis bi te xam ne bis bi bisama, loolu moom xam nañ ko bu wér a wér ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir, defal ko ngërëmul sëriñ Touba ak sëriñ Moussa Diop mi nga xam ne ñoo bokk benn barab bu ñu nekk. Moom itam ci pasteefam ak njàmbaaram ak bëggam lu baaxam ci xeñtu liggéeyu mag ñi itam ak di leen yëkkati, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm sunu caméraman maam Thierno, di la gërëm sëñ Mor ak sëriñ Fallou Galas mi nga xam ne at mu jot mi ngi jàpp ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Bassirou. Kon ñuy gërëm sëriñ Thierno Faye ci wàllu caméra bi, di gërëm sëriñ Soy bu Maar ci lépp lu jëm ci wàllu montage bi ak technique bi, sëriñ Mouhamadou Lamine Touré ci wàllu réalisation bi, waaye sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xamante ne bii tamit lépp luy wàllu jumtuwaay saa su ne da ciy def kéem kattanam ngir taalibe yi mën di xam saa su ne jaar-jaar yi mag ñi, mën di xam li xew ci lislaam, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon ñu di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.